Peut-être yi ngay indi sax moo am importance. Tabaski fan la jóge, naka la ñuy tabaskee, mais tey nga indil ñu yan xar la ñu war a tabaskee. Ah, mu nekk loo xamante ne c'est important parce que ñu bëri dañ ko soxla di xam. Nga leeralal ñu ci rek yan xar la ñu war a tabaskee, yan ñoo dagan peut-être pour ñu tabaskee ko. Mais également dama lay bàyyi nga répondre question boobu laata ñuy ñëw ci beneen question, parce que dafa amoon loo wax ci couple yi ci jouru tabaski. Loolu tamit xam naa bëgg naa nga ñëwaat ci.
Tabarakallahu, nen ne ci 5 secondes rek benn baat bu ma lay wax mooy réew boo leen yilifee, Yàlla dénk la ngay njiitu réew ma. Yàlla dafa wax ni boo bëggee ma def la ci seen ay xol, fexeel ba am yërmande ci ñoom. Bis boo amee yërmande ci ñoom, may jël seen xol yëpp fexe ñu bëgg la. Waaye boo amul yërmande ci ñoom, boo doon fere ay milliards du tax ñu bëgg la. Law anfaxta maa fil ardi jamian ma allafta bayna xulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Mooy ki jiite réew mi. Yàlla wax ak opposition bi ni leen bu fekkee ni am na lu ngeen bëgg te muy dëgg ci yéen, fexe leen ba ànd bu ngeen ni ànd te muy dëgg ci yéen, bu ci war am. Ndax Yàlla nee na bu ci war amee dinaa fexe ba tasaare ànd bi ngeen di ànd ba li ngeen di bëgg du ngeen ko am. Ndax fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du jubal mukk kaydal xaa'iniin, pexe warkat. Benn bi ma ciy daanelee te nga wax ko sànq, sunu yaay ajaratu Maam Jaara wax ko, dafa naqari sama xol ba émission bi bëggatuma ci dara. Mooy sëtu Cheikhul Khadim, maamam liggéey lu bari ci réew mi, nga xam ne bu duloon teg maamam lu bari dina ndërmeelu, mu muñ lu bari jaar fu nekk. Ma dégg baat bi mu wax sànq ci néeg bu nu ko dugal en tant que néegu sëtu Cheikhul Khadim, fa nu ko def ñamu bokkal néeg, nañu xam ni ki ñu bokkal néeg du nit ordinaire, Cheikhul Khadim mooy maamam. Beneen bi ci des mooy garde yi nga xamante ni ñoo koy xool, mu ngi wax sànq wàllu febeere, nañu xam ni al martabatu laatu saamih, martaba du baale de. Mën nañ ko jàpp en tant que politicien, Cheikh Abdou Bara Dolly mën nañ ko jàpp.
Sax dañ ko koy teree wuyu.
Mën nañ ko jàpp en tant que politicien, waaye nañu bàyyi xel ni surtout Cheikhul Khadim la, te martabay maamam du baale. Maa ngi ñaan, maa ngi ñaan, maa ngi ñaan bu baax a baax sunu maam Serigne Mountakha ak mag ñu baax ñi nañu ci dox ñu génne ko, ndax Cheikhul Khadim mooy maamam. Bi ci des ñu daal di dem ci xar yi nga xamante ni kenn waru ko di tabaskee, ndax buñ génne yooyu ah. Wax ji mu.
Kenn àndu ci, non, kenn àndu ci. Xam nga wax ji moom neexul a ànd.
Da nga koy waxaale rek.
Wax ji mu wax.
Boole lépp ne lii ak li mu wax nii. Boo nekkee sët, am na wax joo xamante ni ne aussi waroo ko wax.
Cheikh Omar. Cheikh Omar, Cheikh Omar.
Waaw.
Kilifa buñ koy déglu.
Waaw kay.
Mu sol yére bu rafet lool.
Waaw.
Bis bu waxee wax bu demeewul noonu, ñaawal na yére bi mu sol, tilimal na fa mu bokk.
Ok.
Waaye est-ce que xam nga ni Yàlla opposant bi mu am, bu ko neexoon mu rey ko ndax moo ko bind muy seytaane.
Te muy dëgg.
Yàlla benn opposant la am muy seytaane, te dafa taxaw jàkkaarloo ak Yàlla ni ko afa bi ma aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Yow yaa ma génne aljana ndax maam Aadama, fii laay taxaw yow Yàlla nag, képp ko ndara dem aljana dinaa ko dévier, dinaa fexe ba def leen ay ingrat. Bis bi mu ko waxee Yàlla te muy opposant Yàlla, Yàlla mënoon na ko rey ndax moo ko bind, dara du ko ci fekk. Mais Yàlla dafa ni ko loo bëgg? Mu ni ko nga bàyyi ma may dund ba yomal xiyaam yóbbu leen safara. Yàlla ni ko may naa la ko, waaye ba mu des nag gaa ñi nga xam ni préparé naa leen.
Oustaz, waaye tamit Bi muy yónni Moussa ci Firawuna, lan la ko waxoon?
Laa ilaa.
Dafa ni ko booy dem ci moom demal respect ndax kilifa la.
Ak yar ak teggin.
Demal ci yar ak wax naa la nguur ku ko bëgg te yar woo doo ko jël nene ak ko mën a doon nguur ku ko bëgg a jël, ku ko bëgg a jël bil amali tasil lil jinaani wa bil adabi.
Léegi daal jéggale, jëlale, jéggale, jëlale, bàyyi mu sedd.
Jëlale.
Li wér te wóor jot nañu ko téye.
Ba pare xoolaat wax yi, ndax léegi nit ñi waxatuñu dëgg. Li ñuy wax mooy wax ngir am ay vues.
Déggoo.
Xanaa vues yi dafa am xaalis.
Déggoo ma de.
Non, vues yi dafa am xaalis.
Waa mais Omar Faye, Omar Faye, foofu moom man maa lay tontu. Omar Faye, même rek foofu maa lay tontu, parce que fii da nga comprendre que ni léegi man par exemple aw ma YouTube bu am naa YouTube, mais nit ci sama tur rek créé na ci YouTube Maam Jaara Faam boo xam ne damaa xëy suba teel rek ñu bind ci Maam Jaara Faam ci YouTube bi te moomu ma ko, parce que tout simplement boo ciy dugal vues yooyu saaga ñi ciy fay nit.
Yaa Maam Jaara.
Xamoo ni kuy saaga dañ lay fay salaire. Saagakat yi nga gis ci internet bi moom la ñëpp di gën di seetaan.
Waaw.
Te bu ñu leen di seetaan YouTube dañ leen di fay. Maanaam jikko ji yàqu yooyu noonu moom nga bëgg a wax que ni xëy na waxin wi moo jaaduwul.
Waaw.
Man d'accorduma ci kilifa taxaw wax yenn wax yi. Dama laa wax sànq ni la Abdou Mbacke Baara Dolli moo gën ba gën kam warta gën ci xolu baax. Xolam laa xam. Te gis nga nga tëj ko ci tabaski gii.
Di nga xañ lu mu gàtt gàtt 10 nit laa wax de yoo xam ne seen xaru tabaski moo leen ko amee. Te ma loxo Macky Sall du fa yegg. Lu mu bon bon laa wax. Waaye non seulement li mu wax, man Maam Jaara Fam mii toog laa wax, di magam di yaayam muy sama sëriñ, mën naa ni ànduma ci ni ci baayam ñàkkee ànd, waaye nit da nga koy ruse nit. Nen ne Aïcha, nit dañ koy ruse nit.
Léegi
Moodu Baara Dolli Mbàkke moom ak Abdou Mbàkke ñoo bokk benn baay, di politigal Macky Sall ba anta na mën a toog weer ba weer wi dellu si te du doon teg Abdou Mbàkke, waaye rakkam la, deret dafa fort. Bi mu ko jàppee dafa taxaw ni Macky Sall maa ngi lay jéggulu nga baal sama rakk ji.
Très bien.
Baayam taxaw ni nga baal ko. Fu sëñ Baara Dolli taxawee di ñaan Macky Sall te mayu ko, mooy il a réduit le marabout à des citoyens ordinaires. La muy mim ci sëñ Babacar Sy Mansour barki dem moom la def ci Abdou Bara Dolly Mbacké. Continue.
Yow miy jënd xaru tabaski.
Waaw.
Bàyyil xer xar yi ma lay wax ni la bul ko jënd.
Neexul.
Yaay Maam Jaara, ki nga xam ni mooy jënde xaru tabaski, na bàyyi xel ni xar yi bu mu ci jënd mën naa am ndawal te du am tabaski. Booy jëndi xar na nga xool ba xam bët ba patt na wala pattul, ndax xar bu bët bi pattee matul tabaski. Xar bi ngay jënd lu mu duuf duuf ci kaw, xoolal geen gi, un tiers bi bu daggee matul tabaski. Xoolal nopp yi, bu nopp bi daggee un tiers matul tabaski. Xoolal xar mi ñu bës ko mu ni mbee, bu fekkee ni xar dafay muuma, bu fekkee ni dafa muuma matul tabaski. Xoolal ni muy sooxee, bu fekkee ni soox bu fés la, bu jiitleeg ay moroomu xaram, xaram yi rawee ko lu bari ndax sooxam dafa fés lool, matul tabaski. Xar bi nga xam ni béjjënam dafa damm, ñaar nag am na ci werante, bi nga xam ni béjjënam damm na ba wér, maa ngi ci waxtaan ak imam Mansour Seck, nga xam ni ku yàlla baaxal la, mu ni ma bu béjjën bi wéree mat na tabaski, waaye bu fekkee ni wérul deret jàng ci matul tabaski. Xar bu gémmiñam dee xeeñ, yàlla nag fa ngay xamee ni dafa yéeme. Nee na li nit mënal boppam yàlla daf ko ci seetaan.
Mais muuma bi moo ma jaaxal.
Waaw, xar day muuma.
Xar day muuma.
Xar bu muuma matul tabaski.
Noo koy xamee?
Da ankay.
Du wax mbee.
Du wax, du mën a wax mbee.
Nee na foo ne.
Damay bañ a xam nga xale yi léegi li dañuy xëy rek TikTok la. Damay bañ wax façon mbeewam fii ñu boole ma ci seeni ay challenge.
Loolu laa bëggoon nga wax.
Waaw, loolu nag laay bañ ndax xam naa xale yi.
Non, ñu rek parce que tamit comme da ngay jàngale oustaz yow yaa toog jàngale.
en tout cas daal Du ni mbee
Nga ne xar bi
Defal rek.
Du ni mbee tabaar xam naa ne loolu la ci bëggoon ah.
Nu muy def?
Danaan wuu mbee bi du set comme mbee bokkul ak xar mu suur nga xam danaan mbee. Xam nga tey Formose bu naan may ma ma jàll bokkul ak may ma ma jàll oustaz Mouhamed Mbaye.
Wala sukki.
Wala waaw, nit ku ne ni nga toll noonu ngay waxee. Tey wax naa la ko démb, man la comme ça bu doon xaru tabaski bu melee ni aas di nga ko mën a tabaskee, waaye bu fekkee ne xaru tabaski mën na yooyu ñu mën ko tabaskee.
Mais as moom bu doon xar rey mu dee reyal mu dee.
Waaw, mais xam nga mën nañ ko tabaskee nee ne, mais xar mi mënta tabaskee mooy bi yooyu ba mënta taxaw.
Formose moom ba bali bali lay doon.
Kenn du ko tabaskee.
Formose moom bali bali lay doon moom.
Abdoulaye boobu.
Xar bu fekkee ne yooyu na ba mënta taxaw kenn mënu koo tabaskee.
Su melee ni aas.
Waaw, bu melee ni aas, mais bu fekkee ni beneen bi ci topp balaa ngay jënd xaru tabaski na romb 6 weer.